Bougane leader la boo xamante ni, macha Allah, bu am jom la, bu gëm boppam, bu nangoo liggéey. Bougane dama ko taamu pour ànd ak moom parce que li mu incarné ci réew mi moom la réew mi soxla. Muy voilà sama gox bi ma dëkkee di Touba Bagdad, nekk ay jigéen yoo xamante ni ñu am jom ñoo fi nekk, ñu gëm seen bopp, ñu nangoo liggéey te amuñu benn récit pour ku leen jàppale ci politique. Kii ma dendal sama yaay la, ñu koy wax mama Fatou Diaw, dëkk ci koñ bi, daanaka yàgg na ci politique ay at mu ngi ciy def, mais dara loo xamante ni politique may na leen ko amu ci. Léegi sama jigéen ñi, macha Allah, bëgg Bougane di ko bëggee, biñ déggee ne damay yëngu ci Bougane, ñu sawar ci pour ànd ci man, ndax des na ne Bougane day dox ci social, day dimbalee. Tey ñoom soxna ñu ku leen jàppale, ndax xooli gerte moo fi am te xooli gerte du métier. Non, wàllu financement duggagul fii ci koñ bi, dañ koy dégg rek, mais koñ bi amuñu kenn ku leen financé, amuñu kenn ku leen jàppale vraiment. Waaw, bëggoon nañu Bougane, macha Allah, gën ñu teg loxo, gën ñu bàyyi xel, dugg fii nga xam ne mooy Touba Guédé di Baxdaad, xool jigéen ñi fi nekk, xam ne ay jàmbaara fi yeewoo. Waaw, vraiment réeroo am na ci en tant que coordonnateur, parce que bokkuñu ay jëmtukaay, bokkuñu lu ñu bëgg, ndax politique dafa nekk loo xamante ni yomb na yombul. Da ngay xool marketing bi nga xam ne moom la politique di doxee. Tey Bougane dafa ñëw indi teg beneen politique muy gëm sa bopp. Kon bu fekkee parti PDS mu bëgg koo jëlee indi ko ci gëm sa bopp, dafay metti, ndax politique bu njëkk daanaka soo nee politicien la, dañ lay yablu, dañ lay xeeb. Ndax na fi mu toll di gëm sa bopp am na doole, am doole goo xam ne yaatu yaatu goo xamante ni baat bi mu ko tënkal moo tax ñu bëri fekk si ko ci. Mais macha Allah daal, ñu ngi ciy liggéey lu am solo. Vraiment ñu man soxna May Thiaw de Touba Guédé Bagdad, maa ngi koy jàppale ci li ma mën ci sama doole. Tey gis naa ñoo xam ne ci PDS la ñu bokk. Tey li ma ci yor ci ay éléments, tey bu ma ko doon wañ, tey ëpp na 20 personnes ñoo xam ne ñëpp ci PDS la ñu bokk. Am na benn liste bu ma la jox, su ko xoolee dina xam ne ñooñu ci PDS la ñu bokk. Ñu ngi ñëw pour bëgg a liggéey ak Bougane, mais amaguñu moyen pour ñun ñu ko fi nekkal mu jox ñu moyen pour ñu ànd ak ñooñu liggéey, vraiment amut. Élection locale yi de, bëgg nañ ci dem ba jeex ak suñu ngor ak suñu dignité. Bëgg nañu dëkk bu ne ci ñu am fa benn mairie buñ ko fa toogal, macha Allah, ñu mën ko gañee ci ni mu gën a rafetee, mu nekk suñu njiglaay ñun ñëpp, macha Allah. Te bëgg nañu leader yëpp ñëw ak ñi ñu àndal, ndax Bougane dafa war a dugg Touba, xam li fi nekk, xam liñ koy liggéeyal, xam ne ay ndaanaane ngi Touba, ay politiciens ngi Touba, ñu gëm seen bopp a ngi Touba. Nun ku dul Ousmane Sonko sax tiitaluñu vraiment, ndax ñun dañoo gëm suñu bopp. Li fi Bougane am, Ousmane Sonko amu ko fi, te su Bougane dëggalee boppam, mën na jël Touba, mën na jël feneen fu dul Touba. Non, nun doxuñu di ragal APR, ndax ñoo mën APR. Ñoo mën APR fii ci Touba. Am ci lu ma wóor, am ci lu ma nekk, gis waa APR ñëw bëgg a nekk ci gëm sa bopp. Doxul, doxul, te dañoo bëgg ku mel ni Bougane ñëw toog doxal réew mi. Parce que réew mi jigéen ñi amuñu xëy, amuñu ngont, ay entreprise yu baax amu fi, góor ñi amuñu xëy, amuñu ngont. Soo xëyee, kilo ceeb bi nga jënd pour jox ko sa njaboot daf lay të, amoo loo lekk, amoo loo naan. Xoola ñii ku ma am ndey jeeg ku ma amul ndey, ñi tëj te teguñu ko fenn, te loolu lépp ci nguuru APR ci la bokk. Macky Sall, bu nu Yàlla defalee jàmm ba 2024, dina xam ne troisième mandat mënu ko am. Lu mu ko jaral, nun jaral nañ ko. Fu mu nu woo, ñu wuy ko fa, ndax li Sénégal soxla instant bi, ku dul menam Bougane mënoo koo yor. Bougane rek lañ ci am yaakaar. Non, Macky, mbooloo mu bëri topp nañ ko, macha Allah, waaye ñun tamit am nañu mbooloo mu bëri ñu topp, te bu ñu wotee ñu gañe ko, bu Yàlla defalee jàmm ak tawféex. Bougane de, li ma koy laase man soxna May Thiaw Touba Guédé Bagdad, mu gestuwaat boppam, xool ay éléments am, xam na am na ay leaders yu nekk Touba ñu ko gëm, ñu koy liggéeyal, ñuy dox ci ay journée am, di ci xëy di ci gon, te joxu leen ñaari salaamaaleykum. Kon kooku bëgg nit rek moo koy def, ndax man mi toog fi di ko liggéeyal, nekk leader fii, defe naa ñi may recevoir ci ay nit xaw ma nu mu toll, mais nag ci sama ngor laa leen def recevoir ak kàddu gu ma waxante woon ak moom, muy bëgg ko, bëgg ko jàppale, mais du question dërëm. Mais nag am na ñoo xamante ni soo leen bëggee jàppale tamit, day fekk ñu jàppale la, ndax politique laaj na ay moyens, laaj na ay wéeruwaay, laaj na ki ngay liggéeyal mu xam li nga koy liggéeyal mooy lan, ngeen di waxtaan ci lu bari, di déggante ci lu bari, ndax dina am solo, dina tax yow leader bi nga sawar, nga gëm sa bopp, xam ne fi nga teg sa tànk dëgër na. Te it Bougane loolu moom daf fi des carrément, war na xool leaderam yi nekk Touba, mu tànn leen, ràññee leen, xam ne ay liggéeykat ngi fi te ñu ko bëgg a ngi fi, te it ñu koy jàppalee ngi fi, dërëmam dugg ci. Waaw, comme li ma waxoon ci lay dikkaat, ngir mu teg tànkam Touba moom Touba, il faut mu jàppale jigéen ñi Touba, il faut mu def ay projet, il faut mu ñamal leen dara, ndax fii ci Touba politique bu njëkk daf leen a yàq. Tey koy jëli bëgg koo moom daf lay jëkk a incarné mooy loo may jox, loo may jox. Loolu man nag bokkuma ci ñi koy dig nit ñi, ndax Bougane mi may liggéeyal digguma ko, kon mënuma ko dig kenn, néew ma kenn dinaa la jox lenn. Mais nag dama bëgg mu jàppalee jigéenu Touba, Jàppale góoru Touba, xool ay leader mu mën leen a financé, ñu mën a dugg ci gox bi, roqi ak roqaat yi, mën ko utal mbooloo, mën ko téel dëkk bi ba incha Allah rabbi 2024 mu gañe fi lu leer nañ. Mbooloo mi moom ay jàmbaar lañu, ay nit ñu baax lañu. Sama yaay mama Xott Jaw ak Yakumba Lay ak ñoom Koddu Kan yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Te saa yi su ma leen wooyee ñëw wuy sama ak ñoom Aram Mbayin, te ko ci koñ bi lañ dëkk, te ñu bëgg Bougane lañu, mbootaay bu mag lañ fi yor, dañ koy béggee daal chaque jour. Ba tax na ñoom saa yi su ma leen wooyee ñu wuy sama, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax na ñu jàpp ca kaw ca kanam, te xam ne incha Allah rabbi léppay baax. Dara nag xëyut sotti, dañuy jàpp ndànk-ndànk, ànd ak suñu ngëm-ngëm ak suñu courage, te xam ne incha Allah rabbi léppay ñëw.